Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu suivre à travers Kewel Info. Tey nekk vendredi 25 août 2023, ñu indi leen seen revue des titres, njëkkee ko ci li nga xamante ni moom mooy suñu làmb. Tey nag ñu indil ñu notaale ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, l'enfant chéri de Double Less, xarib Mari Fara bi, xarib Casamance yi. Balla Gaye 2 nag, depuis nag wax dëgg Yàlla, gis nañ ni 4 victoires pour 4 défaites en 10 ans. Le lion de Guédiawaye ne rougit plus. Kii di Balla Gaye daal xiirootul kon ni ko gars yi di waxee, ndax gaynde la woon, gaynde goo xamante ni ñëpp dañ ko ràññee woon ci xaranteem. Mais Balla Gaye mii nag, gars yi dañ naan gaynde gu màgget la. Mais ak lu mënti xew daal, Balla Gaye est détrôné par Bombardier, envoyé en exil par Eumeu Sène, corrigé par Boy Niang. Mu nekk combat yoo xamante ni gis nañ ko bëri nag ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, ñàkk ko combat ak Eumeu Sène bi ñu waroon a bëre, blessure. Boy Niang 2 gannaaw nag mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp dañ ci doon xaar Balla Gaye. Ñu gis ni Boy Niang wax dëgg Yàlla bëri na ak moom. Mais depuis lors gars yi dañuy laajte Balla Gaye ba ñu xamoon ak bii, ani Balla Gaye bi ñu xamoon. En tout cas ak lu mënti xew, dinañ ko gën a yaatal ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Ama Baldé, Gris Bordeaux, négociation très avancée vers un report jusqu'en janvier 2024. Gannaaw boo combat bi nekkee le premier octobre, nekkoon le premier octobre, ñu dégg ni ki nga xamante ni wala ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux moom moo demande report combat bi. Gannaaw nag ba promoteur bi bañee ak waa CNG, ñu ngi doon waxtaan par le biais de Fallou Ndiaye. Ñu waxtaan ci wax dëgg Yàlla ba avancé ci ba démb nekkoon nañ fi nga xamante ne moom mooy jooju moobu ci Pape Abdou Fall, doon gën a négocier affaire bi pour report bi war mu ñu mën koo yóbbu ba mois de janvier. Ak lu mënti xew daal, gëm naa ni ñoom ñaar ñoom dinañ waxtaan ba déggoo pour mën a yóbbu combat bi mois de janvier. Bu ma jugee si loolu, combat bi nga xamante ni moom moo war a tëj saison bi muy le 27 ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankan ak Youssou Ndour. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Lamine Seck mi ngi koy décortiquer ba naan ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour moom mooy favori. Zarko charge Sa Thiès, c'est un grand peureux qui n'ose pas me défier. Gannaaw nag ba mu amee combat ak Diène Kaïré, Zarko dafa mel ni moom ak Sa Thiès ñooy bëre, ndax gis nañ ko daal langal na ko Sa Thiès loolu ba naan Sa Thiès ragal la, amul fit pour défier ko. Ak lu mënti xew daal, Zarko na bëre ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré pare soog a dugg si Sa Thiès. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, gannaaw ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2, Youssou Ndour doon def li nga xamante ne moom mooy point de presse. Gis nañ ñaar ñooñu, ñaari turandoo yi daal, muy Fils de Balla ak Balla Gaye, ñoom ñaar kenn waxu seeg sa morom. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zoo Technique ak Brise de Mer, war nañoo bëre le 26 novembre. Loolu Bamba Faye moom moo tëgg loolu. Boy Diop 2 signe sa neuvième victoire gannaaw ba mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Jeex Jàmm. Boy Diop da mu ngi ci dynamique de victoire am. Jeex Jàmm tamit bii mooy première défaite ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Diop 2. Tapha Tine dop Mor Kankang. Gannaaw nag ba muy def open press, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ma ngi fa woon pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy poulain am. Lamine Seck ba tey dégg nañ ko daal muy wax ci combat bi daal, di wax li nga xamante ni moom mooy di analyser analyse boo xamante ni di wax li nga xamante ni moom mooy point fort Mor Kankang ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Gannaaw ci loolu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye. Tidiane Faye daal la muy wax ci journal bi, nee na nañ ko jox ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, l'enfant chéri de Médina. Gannaaw ba mu bëree ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, yóbbu ko à la retraite ba Baye Mandione bàyyi làmb daal, ak ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye bëgg naa bëre ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène. Ramdan Junior mu nekk xale boo xamante ni waa Bawol nañ ko bàyyi xel, xale bu yaru, xale boo xamante ne mën na bëre. Gannaaw ba mu bëree barki Dembo Ndiaye daan bu rëy, mi ngi défier ki nga xamante ne moom mooy Ardo ak Baba Jaxal. Nee na ñooñu daal la bëgg a bëreel. Fi may jeexale mooy ki nga xamante ne moom mooy borom soow bi di Diop 2. Gannaaw nag ba mu nekk ci ay dynamique de victoire am, 9 combats 9 victoire, Diop 2 daal moom lañ def li nga xamante ne moom mooy grand affiche. En tout cas daal ak lu mënti xew, Diop 2 promoteur yi bëgg nañ ko, ñu ngi koy xëccoo. Mais mbokki internet yi, kii di Fallou Ndiaye production jox na ko avance. Loolu moo nekk li nga xamante ni moom mooy nouvelle bi ñuy wax ci Boy Diop. Boy Diop instant bi adversaire lañ koy wutal. Ñu dugalee ci li nga xamante ni moom mooy ci jàngat bi. Gannaaw bañ leen indilee seen revue des titres, ñu dugal leen ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Dañuy bàyyi Ouzin mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci jàngat bi. Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Palma, maa lay fay bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñuy seetaan à travers Kewel Info.
Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene jukki li nga xamante ne moo xew ci suba xibaaru suñu làmb ba mu gën a leer fan, incha Allah.
Te ñu indi ñu ki nga xamante ne moom mooy nataalu Balla Gaye 2, 4 victoires pour 4 défaites en 10 ans. Le lion de Guédiawaye ne rugit plus. Kii di Balla Gaye 2 xiirootul kon ni ko gars yi di waxee rek, gaynde gaynde gu màgget wala gaynde gu mag ak lu munti xew daal, kon ni ma koy waxee, Balla Gaye 2 il a tout fait. Ah, li nga xamante ne moom la waroon def, def na ko. Mais dañoo gis ci combat bi mujj yi 4 victoires pour 4 défaites en 10 ans, détrôné et bombardé par Bombardier, envoyé en exil pour Eumeu Sène et corrigé par Boy Niang. Balla Gaye 2, gars yi daal nee na xiiroo toogul Balla Gaye numéro 2.
Waaw, comme ni ko xibaar bi, comme ni ko journal bi waxee rek, defe naa ni dafa bëri ak ay moromam, bëri ak ay magam. Defe naa ne fi mu toll nii, comme ni ko gars yi di waxee, am na foo xamante ne boo fa tollee, li la làmb di jaral du ko jaral ñi nga xamante ne ñooy bëgg a bëri ak yow. Que combat, gis nañ combat mook Boy Niang, ni Boy Niang bëggee woon combat bi. Combat mook Eumeu Sène tamit, combat mook Bombardier, gis nañ daal ni mu ko kiiwee ba ñàkk ci combat yi nga xamante ne moom la jot a génn yëpp, am ci ay défaite. Waaye defe naa ne préparation bi muy préparé, su ñëwee dañuy gis Balla Gaye boo xamante nii moom lañ daan gis te moom lañ tàmm di gis fan.
Ama Baldé Gris Bordeaux, négociation très avancée vers un report jusqu'en janvier 2024. Gannaaw ba Gris Bordeaux demandé report combat bi, gis nañ ñi nga xamante ni Ibrahima Diop dafa bañoon ni combat bi 1er octobre lañ koy bëre. Gannaaw ci loolu, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, def na ci taxawaay bu am solo ba ñaari camp yëpp démb retrouvé wu nañ fee ca jooja moobul ci présence Pa Abdou Fall. Waxtaan nañ daal ba déggoo. Su ma jumul daal, combat bi incha Allah dinañ def report li nga xamante ni moom mooy le 7 janvier.
Waaw, loo mën a gis lu nekk rek, waxtaan da cee baax, parce que defe naa ne bu ñu waxtaanul woon, déggoo bi ñu war a déggoo du jàmm. Gannaaw waxtaan nañ ba déggoo rek, defe naa ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Xam naa ne comme que déggoo nañ, le 7 janvier nañ ñaan Yàlla yegg ci jàmm ba ñoom ñaar ñëpp ñu bëri tàqali ko ki nga xamante ne mooy promoteur bi, incha Allah.
Le 27 août 2023 mu nekk journée Ibulaay Production, mu nekk combat boo xamante ni moom mooy tëj tëj saison bi, kon ni ko gars yi di waxee. Mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla combat espoir la te ñëpp ñu ngi leen di xaar ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankan ak Youssou Ndour. Gannaaw ci loolu, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Lamine Seck, nee na ki nga xamante ni daal moom mooy Youssou Ndour moom mooy favori ci combat boobu.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ku ci nekk sa gis-gis, sa xalaat nga am. Gannaaw moom noonu la gis-gisee ne Youssou Ndour mooy favori, am na ñoo xam te gis nañ ne Mor Kanka mooy favori, ñii gis nañ ni Youssou Ndour mooy favori. Waaye loo ci mën a gis rek mooy, loo ci mën a am rek mooy le 27, yaakaar naa soreetul, dimanche incha Allah, bu arbitre sifflé ba génn seen diggante, ki ciy favori wala ki war a daan dina leer.
Gannaaw ci loolu, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zarko ba mu war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré. Gis nañ ki nga xamante ne mooy Zarko mi ngi lancé missile ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, mi ngi naan ko moom ragal la, amul kii, amul fit pour défier ko moom Zarko te war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré.
Defe naa ne avance jàmm de, boo ko lekkee moom da nga koy bëree ba noppi, leneen looy wax lu ne doo ko wax. Gannaaw fi mu toll nii yor na lu ko doy sëkk, muy ki nga xamante ne mooy Diène. Defe naa ne bu génnee ci loolu, su waxee ak Zarko, su waxee ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, defe naa ne si lay gën a neex. Waaye boo li ñuy wax rek, boo jéggee bul dex moom doo retaan ki la.
Tidiane Faye, le professeur de Lansar, gis nañ ko nag gannaaw nag ba xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci arène bi, kon ni ma koy waxee rek, mu nekk combat yoo xamante ne ñu bari dañ naan jox ma Tidiane Faye. Gis nañ combat am ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall, combat boobu bëggoon nañ ko, mais combat boobu amul. Tidiane Faye gis nañ ko moom mu ne nañ ko jox ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène. Bébé Diène nag, kon li may wax rek, yóbbu na ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione retraite. Est-ce que du yóbbu Tidiane Faye retraite ak lu mënti xew daal? Tidiane Faye mi ngi laaj ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène.
Waaw, Tidiane Faye mooy professeur Lansar. Defe naa ne bëri naa ku ne peut-être bu nee ba jox leen Bébé Diène, xam na fi mu ko war a jaar. Di ko nuyu bu baax a baax, ndax toogaayam bu yàgg bii neexul kenn, képp koo xamante ne amateur nga, ndax moom chaque fois day ñëw ci làmb ji di seetaan, amateur la comme ñëpp. Defe naa ne su laajee Bébé Diène, xam na fi mu ko war a jaar. Waaye loo ci mën a dégg mooy Bébé Diène, Tidiane Faye, combat du ko dàq.
Combat du ko dàq. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ramdaan, mu nekk xale boo xamante ne moom it xale Bawol gi tuddee boppam ki nga xamante ne moom mooy Ramdaan. Gannaaw na ba mu jógee ci victoire bu yanj boobu, Ramdaan dégg nañ ko daal, moom mu ne daal pare na pour bëre ki nga xamante ne moom mooy Ardo ak ki nga xamante ne moom mooy Baba Jaxal.
Waaw, gis-gisam la wax rek, ndax fii moom defe naa ne ko am victoire ku ne da ngay yóotu ñi ci kaw wala taamu ñi nga war a bëre. Waaye loo ci mën a dégg mooy xale la, na gën a liggéeyaat. Su ko làmb booleeg ñoom moom, defe naa ni day gën a neex rek.
Fi may jeexalee mooy ki nga xamante ni moom mooy borom soow bi di Boy Diop 2. Gannaaw nag boobu fi defee jàllooreem borom 9 combats 9 victoire, Boy Diop 2 tey moom lañ def li nga xamante ni moom mooy grand affiche. Boy Diop, kon ni ma ko waxee rek, gannaaw bu promoteur yi nag di daw ci ki nga xamante ne moom mooy ginnaaw Boy Diop, Boy Diop Fallou Ndiaye jox na ko li nga xamante ni moom mooy avance.
Waaw, Boy Diop nekk xale boo xamante ni xale bu jar a bàyyi xel la, ndax fi mu toll nii njortu naa ne promoteur yëpp a ngi daw ci ginnaawam bëgg koo tëgg. Waaye loo ci mën a dégg rek mooy gannaaw Fall jox na ko avance, na ko doon adversaire boo xamante ni ñëpp dee na combat mu nekk combat boo xamante ni dina daax combat la 20 bi ñu génn, incha Allah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre si li nga xam te ne moom mooy jàngatu làmb man ak Ouzin. Gannaaw ci loolu nag, suba incha Allah samedi la, dañuy noppalu, gën a renforcer affaire yi ba lundi incha Allah ñu indi leen li nga xam te ne moom mooy jàngat bi. Ouzin, looy tàggatoo?
Di jaajëfal ñëpp rek, di leen jox dig daje lundi incha Allah, Fatma.
Ok, jaajëf.
Yon bayirim jaga.